Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Coow la ma ngay gën di continuer ba léegi si diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, nga xam ne sax démb nag daan nan kii di président Ousmane Sonko. Waaye nag dafa mel ni beneen procès dafa ubbeeku dox si diggante avocat Ousmane Sonko bile ak président Macky Sall, ndax moom mii di Juan Branco nga xam ne nag dafa ñëwoon Sénégal pour nekk avocat Ousmane Sonko, waaye nag dañ ko interdit woon Sénégal, daal koy dàqaat mu daal di ñibbi fële sa France. Moom nag ñu ngi jot si information que ne nag dafay plainte contre état du Sénégal, ndax Macky Sall li mu wax que ne lim ko tekk maanaam nekkul yoon, ba ñu wax que ne nag moom mii di Juan Branco nag dafay daal di plainte kii di président Macky Sall, parce que nag dafa ñëwoon pour assister clientam contre dictateur bi nga xam ne nag ma ngi fii si Sénégal. Moom Juan Branco nag di metti lu naqaru lool li nga xam ne teg nañ ko ko, ba tax nag moom ma ngay woy di continuer xeexam, ba jot nañ si information que sax que ne suba dafa war a def benn conférence de presse bu 11h jotee.